Ci IEF, ci école yi nga xam ni ñu ngi leen jël en charge par la mairie, di fayal école yëpp ndox, di leen gën a taxaw pour que ñu jàppale xale yi ci ndox, mais aussi di leen ñaax tamit ñu gën a xam ne vraiment nan lay économiser ndox mi pour facture yi vraiment gën a bañ a cher. Am na neuf salles de classe yu fi eggale. Actuellement tabax nañu mur de clôture champ de course. Ñu ngi tabax en 2021 mur de clôture yi nga xam ni moom moo nekk cité Basse, Dank, Mbaqaan ak Cheikh Anta.
Maa ngi leen koy junju sànq, coronavirus bi, tolluwaay gi ci réew mi, ñi ci ñàkk seen bakkan léegi ma nga ca 127, 300 kon ak 27, ngeen jéggal ma. Li ko tax a yegg foofee moo di tey ji ci bilan bu ñu jot, gis nañu kenn ko xam ne ñàkk na bakkanam ci mbas mi. Ci test yoo xam ne def nañ ko toll ci 1069 test, am na ci 24 yu jàngoro ji feeñ ci ñoom. Lu aju ci yëf yàgg na mu demee, juróom-ñeenti ay cas contact lañu, am nañu benn cas importé, am nañu it 10 cas ak ñeent yoo xamante ne ji ay cas communautaire lañu. Wutali diwaanu Kaffrine, la ñu seetlu moo di ci 1000 silmaxa ya foofee, gis nañu ne booy seet ñi nga xamante ne ji mën nañoo jëfandikoo méthode braille ngir mën di lire bariwul, ñu néew la. Loolee tax na nag ki nga xamante ne ji moo jiite association régionale handicapé, li mu bëgg mooy ñu gën leen a taxaw ci wàllu formation, ndax jot na te it ci la ñu mën a jafanu ngir li ñu bëgg ñu mën ko amal, mën a taxawu seenum réew. Ñu déglu ko, moom mi ngi wuyoo ci turu Samba Diawo. Am nay kàddu yooyu dénk na ko Omar Ndiaye ak kii di Boubacar Fall Bob.
Ci joxe ay bagages yoo xamante ni mu ngi jëm ci ñi nga xamante ni Yàlla dafa def ne ñoom ay silmaxa lañ. Te ci loolu gis nañ ne ay kaan mooy yet yi nga xamante ni silmaxa yi dañ koy téye déplacé wu. Am na également ay livres yoo xamante ni ay kaamilu Alxuraan yoo xamante ni joxe nañ. Donc ñoom itam dafa am ay mbind yoo xamante ni c'est spécifique pour ñoom, mooy méthode braille bi nga xamante ni moom la ñuy faral di jàngee ñi nga xamante ni ay silmaxa lañ. Mais dañu ñaan ñu gën a yokk mbir mi pour ñi nga xamante ni ñu ngi ci région bi yëpp, mu law ba jot ci ñoom. Li ñuy wax inclusion sociale ak autonomisation ñi nga xamante ni dañoo am laago dafa war a nekk loo xamante ni day jaar ci formation également. Loolu moo tax dañu war a yokku activité de formation yi pour ñu mën a jàppale ñi nga xamante ni ay waay laago lañu, pour ñu mën a demal seen bopp.
180 million la ñu yëkkati ca Kédougou, dugal ko ci diwaan ba jëm ci tabax ay infrastructure sociale, mu di loo xamante ne ji askan yi bu ñu soxlaa danañ ko mën di jëfandikoo, lu ci mel ne ay dispensaire rek lu ni mel. Li tax nag ñu taxawee taxawaay boobu mooy daal dañoo sonn ci xaar gu ñuy xaar ay projet ki état, programme état bi, te duñ ko gis baa boog duñu ko gaaw a gis. Moo tax ñu ne daañu jëlee seen bopp seeni matuwaay ngir lijjanti seen bopp. Ibrahima Jabaxate ciy leeral.
Ci seeni plan de développement local bi, commune bu Sabodala inscrire na ci priorité am tabax ay infrastructure sociale de base ci zone Bélédougou bi nga xam ne moo gën a enclavé ci diwaan bi. Léegi moom askan wi di yeewoo ci fële ci Bransan dootuñu defaat ay téeméeri kilomètres pour faju ji, rawatina nag jigéen ñi wonu lor ñi nar a def consultation pré ou post natal, ndaxte tabaxal nañ leen benn poste santé.
Waaw, soxla la woon parce que population bi soxla nañ ko. Waaw, parce que fii case de santé la woon, te suñu amee poste de santé dafay contribuer rek ci femmes yeeg ñeneen ñi di ñëw, surtout case bi, ndax case bi moom am na matériel mais des na li poste di am, case du ko am. Jigéen ñi moom ñi ngi ñëw, mais xale yi ñooy gën di ñëw ak mag ñi nga xam ne feebaru palu moo leen sonal. Infirmier bi moom mi ngi recevoir, waaw.
Pour ñu gën a mën a saafara seen jafe-jafe ci wàllum mobilité ci diwaan ba, autorité municipale yi yëkkati ñu seen kàddu jëmale ko ci démocratisation projet et programme état yi.
Ñu suñu yitee mooy développement Sabodala, donc loolu moo ñu yor. Bu soobee Yàlla, ñu ngi ci taxaw ak suñu partenaires yi pour vraiment épanouir suñu population yi. Donc fu mu nekk ni Bransan, sant nañ Yàlla. Li ñu def ci Bransan rek mot na à peu près 180 millions. Tabax nañ poste de santé tout complet, avec équipement, avec château.
Ginnaaw village Sabodala bi ak Medina Sabodala ñi nga xam ne amaguñu ay construction ndaxte dañu war a toxu, yeneen diwaan yi yépp moom am nañu ay infrastructure yu bees.
Sagara ngay xeeñ ci biir kuréel gi ëmb transporteur ak ñi nga xamante ne ñoo di ñi yëngu kon ci mu di chauffeur si ci diwaanu Tambacounda. Sabab li moo di ci seen biir collectif gi da ci am ñu yëkkati seen kàddu di sàkko ñu amali élection, ndax président ba ko jiite boobu ak léegi di Pape Niang yàgg na fa 2010 ba léegi ma nga jiite collectif googee te bëggul ñu amali élection. Ñoom nag ñu ne sonn nañ ci loolu, ay coppite la ñu bëgg. Nee nañu bu fekkente ne kon lijjantiwuñu moomi li mbir, dàquñu benn yoon ba daal lu aju ci taxe yi nga xam ne war nañ Joxe ñu bañ koo joxe te ngir wane seen wu naqar. Moussa Omar Gueye, Amadou Diédhiou.
Lenn ci dawalkatu daamaru tukki yi nekk ci Tambacounda nee nañu bu ñu moytuwul fii léegi jëmmi jamono, lu jëm ci wàllu mandat yi nga xam ne dañ koy fay bu ñu waree départ ngir génn dëkk bi, loolu yëpp dootuñu ko fay. Li ko waral mooy dañoo seetlu ni ci seen gis-gis, ki nga xam ni moom mooy président régional dawalkatu daamaru tukki yi di Pape Niang, daanaka moom nanguwul benn yoon ñu daal di dem ci ay jongante, ay élection. Loolu nag ñuy yuuxu wàllu jëmale ci nguur gi ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ŋànk lu jëm ci wàllu transport routier.
Mais nag am nañ lu ñu métti nag ba ca kanam Yàlla, ndaxte benn nit toog, même président de la République, boo toogee bu sa mandat jeexee da ngay def assemblée générale, organiser élection, ku gagné jël.
Dañuy tëj, mais dañu suñu pare fi ñuy pare fan yu néew dinañ def réunion, du ñu joxe mandat gare routière, te suñu arrêté suñu mandat xeex day am.
Ñu ngi ñaan président de la République nag nañu utal ku ñu mun a organiser suñu élection, parce que royaume nekkul ci Sénégal fii, république moo fi nekk.
Bu ñëwee ci biir AG, Pape Niang def en résumé benn këyit na man liggéey naa 123 millions 700 durant 5 ans yi, def naa samay frais en résumé ba mu des 1 million 18 mille, ne 1 million 18 mille moo fi des. Ñun ànduñu ci, ñu yëkkat suñu loxo ne dinañu wax, ñu ne du ngeen di wax, affaire bi jeex na, tàccu daal di oo ngoyaan mu ñëw, ñuy ngoyaan aka fecc ka tëbb ka kii tuug tegut fenn.
Kii di président regroupement régional dawalkatu daamaru tukki yi, Pape Niang, bañ ko laajee li nga xam ne ñu ngi koy tuumaal, nee na amu ci lenn loo xam ne lu tegu ci dëgg la.
Ñu falaat ma, ma def bilan 123 millions et quelques, dépense 122 millions. Dégg nga ñu kontaanaat, dénkaan ma 5 ans ndax faute de candidat. Su fekkoon ne par exemple amul benn président ci regroupement Sénégal bu ñuy fal ci gare routière am, man sama digg gare routière laa wax, ay chauffeur ñoo ma wër. Su fekkee li ma wax du dëgg, dañ ko weddi. Ñi nga dajeel nag ay mécontent ñoo ci gën a bëri, yaa ngi dégg.
Mu mel ni regroupement bi, ñenn ci ñi nga xam ne ñoo ko jiite ak ñenn ñi nga xam ne ñu ngi bokk ci biir dañu toogandoo jiit te kenn nangul féetewoo fett.
Moussa Omar Gueye, jaajëf. Ginnaaw dem beeg dikk bi, nañu wax ci wàllu mbay mi ak traitu gerte gi di campagne commercialisation arachide. Ndax des di wéy di bay gerte fii di ko dajale yóbbu bitim réew, wala ndax danañu sàkk pexe ba lu ñu bàyyite fii waa réew mi jëfandikoo ko ci anam yi gën? Loolee laaj nañu ko ki nga xam ne moo di Habib Thiam, mooy njiitalu kuréel gi nga xamante ne ji mooy yëngu ci, moo dajale kon exportateur grain d'arachide yi. Li mu ci gis mooy mënut a ñàkk ci jamono ji ñu toll, ndax mënee suta kay bay gerte ba pare bàyyi ko muy des ci loxoy baykat yi. Waaye nag li gënoon mooy seet nu ñu ko mën a jëfandikoo, defaree ko fii ci réew mi ba muy jariñ réew mi ci gis-gisam. Mu di kàddu yoo xamante ne ji moom Habib Thiam, président COPEGA, yëkkati na ko ci micro Ibrahima Diame.
Wax nañ ko, waxati ko, mais waxuñ ne mukk ne di exporter suñ gerte gi nga xool ko exporter ko rek mooy li gën. Xam nañ ne gënul, waaye nag amuñ pexe. C'est-à-dire ni gënul, su ñàkkee pexe day def li fi sës, mais terewul nag mu xalaat li nga xam ne aussi pexe boobu nan lañ koy mun a jéggee pour mën a def li nga xam ne aussi mooy li gën ci ñëpp. Loolu wax nañ ko, nëbbuñu ko, wax dëgg Yàlla. Te ñun suñ mémorandum la ñu tëral na ñun dañ ko war a mën a def ci kanam, mooy am na jamono boo xam ne membre Coteba bu ci nekk dina am unité muy transformé di ko defar. Du diwlin rek lañ mën a defar ci gerte, mën nañ defar ay multitude de produits yoo xam ne ci gerte, ñu xalaat ci nuñ koy defaree ba nga xam ne dinañ ko mën a exporter di ko jaay ci biir réew mi ci lu sell. Loolu suñu xalaat la. Waaye fi muy nii tembe tembe, li nga xam ne moom la ñuy xaar ci production, depuis ça fait plus de 5 ans amaguñ lu ees 1 million de production. Te soo seetloo suñu usines yi nga xam ne mi ngi ci dëkk bi, mënuñ ko absorber yëpp, mënuñ ko nal yëpp. Kon loolu il faut que ñu ut ay pexe yi nga xam ne aussi pour baykat bi nga xam ne moo koy bay, parce que su fekkee ne benn buntu rek la am pour mun a jaay gerteem, buntu boobu dana xat, te su xatee kenn dootul mën a duggati. Moo tax mbiri coopérative yi nii su àndeeg li ñuy wax agropole dafay nekk li nga xam ne aussi li ñuy wax ay révolution industrielle la nekk, parce que agropole yi su ñëwee mooy dañuy transformer gerte gi, transformer produit agricole ba nga xam ne baykat bi dina ci mën a gis boppam.
Namarel dëkk la bu nekk ca commune bu Mbane. Foofe baykat yi dañuy yëngu ci mbayum xaal. Yëngu googee ñu ci yëngu ak lim leen di jural ne teraanga sax moo tax ñu bari ci ñoom teg nañ fi suuf lii di màngaane. Amuk jaaxle nekk ci ndawi réew mi nga xam ne dañu jël gaali loo cay mbëkk wutali bitim réew. Gis nañu ne bu ñu toogee fii ci réew mi, sukkandiku ci mbay mi, def ca liggéey ca la war, mbay mi dana leen mën a teral. Loole la ñuy sàkku ci ndaw ñi tey di leen ko xelal. Ousseynou Diop, Habib Seck, reportage.
Ci Fuuta léegi sàmmkat yi dugg nañ ci mbayum xaalum pastèque bi, ndaxte nee nañu lii am na rendement yoo xamante ni am na ko, te itam moo gën def immigration clandestine ak lu ni mel. Ñoom nag ndaw ñi daal nañuy takku ni lu jëm ci wàllu mbay mi daan ci gën a dugal seeni loxo ngir jafe-jafe yi nga xamante ni daan nañ koy am, ñu daat koy mën a faagaagal.
Liggéey suñu kay yi jeunesse bi Namari dañu bëgg liggéey, dañu bëgg ku leen jàppale. Loolu la ñu bëgg ngeen wax président Macky Sall Nañu nu jàppale.
Xale yi nga xam ne bëgguñu dem di rey seen bopp si àll bi, di dem si géej bi di xaru, nan xool xale yi nekk si seen dëkk yi di daan seen doole.
Chef de village bu Belel Namare ci kàddoom gis ni léegi ndaw ñi war na leen gën a mën a téye, ndaxte lu jëm ci wàllu pastèque bi li am na ay rendement yoo xamante ni am na ko.
Lok nañu gëstu, nañu dimbal jeunesse Beeli Nammaar, na dinna na dimbal jeunesse bi ndax mu am fu ñu mun toog, na am fu ñu mun toog, na am lu ñu mun liggéey, na am lu ñu mun jàpp.
Ñoom ñu nekk ci gox bi li, La Patrie et de la Patrie moo leen daal di jàppale, di kuréel goo xamante ni fii la fekk baax. Ci seeni xalaat, xale yi nañuy defee li nga xamante ni mooy mbëkk mi, buñ ko toggoon ci dëkk bi daal di liggéey, jafe-jafe yooyu yëpp mën nañ ko dëddu.
Barça bay nit ñi di fa dem, loolu lu ñu bëgg a wax, ñu wax Belel Namari bay Sénégal yëpp di fi ñëw. Jóge Dakar wala nga jóge Touba wala nga jóge Kaolack wala nga jóge Linguère, waaye booy ñëw fii, jaarloo si mbëkk mi, jaarloo si gaal, mën nga dox ñëw, daa ñëw ak jàmm, liggéey ak jàmm, am jàmm, dellu si jàmm.
Mbayum xaalum pastèque bi nag ci diwaanu Fuuta jamono jili daal gis nañ ni askan wi gën nañ ko farataal. Mu mel na bokk na ci li nga xamante ni moo leen gën a mën a jàppale ci biir kër gi, ndax ay rendement yu am solo lañ cey gis.
Dellu si Ndakaaru, waxtaane loo xam ne seetlu nañu ko fi, mu di ay nag yu ñuy gis ci mbeddi dëkk bi ñuy taxawaalu. Taxawaalu googee, bés bu Yàlla sàkk ñu di ko fi gis, askan wi am ci jaaxle, jàppit ne matuwaay yi nga xamante ni dal kilifa yi waroon nañ ko fee jël, buñ ko ci jëloon loolee du am. Ñu ngi ñaawlit borom jur gi bàyyi seen nag yi ñuy taxawaalu ci mbeddi dëkk bi. Reportage ci woyu li wàlla Mohamed Samb, Ababacar Camara.
Lii nag di xew-xew boo xamante ni xaw na reetaanlu, waaye nag lu ñu soxal ñun ñëpp la. Ñaari nag yu mag nekk fii ci mbedd bi di xeex ba gàllankoor lii di dem beeg dikk bi, ba tax na ñenn ñi sax ngir mun a mucc ci li nga xamante ni moo di nag yi dañuy daal di deltu ginnaaw. Fii ci Wakaam ak gox yu bari yu nekk fii ci Ndakaaru, li nga xamante ni si moo di nag yi, anam bi ñuy nekkee ci mbedd mi, foo tourné gis leen, nekk na lu jaaxal ñëpp.
Dafa metti rek, gis nga nag bi tuuti mu mbëkk ma wala man ma mbëkkoon ko. En fait, man li ma jaaxal mooy amoon na benn moment dañoo ne woon que dañoo génnee nag yi nekkoon dans Dakar partout, mais fii Mamelles dafa mel ni bokku ci. Donc ce serait bien que autorités yi xool nu ñuy def. Xoolal nag yi, gis nga nu ñu nekk di def nii, c'est compliqué ak ndox bi ngay moytu ndox bi, moytu nag yi, et puis y en a partout et c'est tous les jours.
Parfois sax guddi gi da ngay ñëw fekk nag yi tëdd ci tëli bi, doo am fenn foo jaar. Loolu war nañ see wax bu baax a baax.
Wóorul boo si gaañee nag.
Wóorul boo si gaañee nag mu yàqal la sa oto, yàqal la sa liggéey, da ngay mujj taxaw, doo xam nooy def. Loolu moom war nañ see taxaw bu baax a baax a baax, ñu jàppale nu si pour tëli bi mën a yaatu.
Kii nag nekk ko xamante ni si daanaka moom yëf yi da koo jaaxal, ba tax na rek ñi nga xamante ni ñoom lay joxoñ baaraamu tuuma moo di ñi moom yile mala.
Ku dem ba am envie yar animaux, nga war koo mën a gérer, mais pas bu ñu xëyee nga dàq leen ñëpp génn, bu ngoonee ñu dox ndànk. Fu mu toll nii, boo ci mbëkkoon kenn léegi doo bouger te borom taxawul, te bu la mbëkkaloon mooy yàqu nga, da ngay ñàkk parce que doo gis borom, mais soo ko mbëkkoon léegi borom génn.
Ay mala yoo xamante ni ci biir kër yi mooy seen place, waaye nag ñu ngi fii ci mbedd mi daal di ëlëm askan bi. Naam sax 23 fan ci weeru avril bi ñu weesu, jëruñ gi ñu dénk wàllum urbanisme ak lépp lu aju ci wàllu setalu dëkk bi jotoon na jàpp ay nag yu bari yóbbu leen ci fourrière bi. Waaye nag ak jëwriñ gu bees bi nga xamante ni si moom nañu dénk wàllum mbay mi ak càmm gi, askan bi li ñuy xaar si moom moo di rek mu jëlee fii lii nu mel.
Diwaanu Louga am na léegi ab bureau relais bu ñeer mbiri service public, ma nga ñu samp ci gouvernance ba. Loole la ko tax a jóg, bu ñu sukkandikoo ci kàddu leeral yu bàyyeekoo ci ki nga xamante ne ji moo di coordonnateur bu PAMA, mooy file kub diir agent yu état bi dootuñu soxlaate di ñëw ba Ndakaaru gi di lijjanti ay këyit ak yu ni mel. Danañ leen mën a defal li ñu soxla ci bureau relais boobee. Amadou Diallo, kàddu la yu mu yëkkati ci caravane bu service public doon amal ci diwaanu Njaareem. Thierno Fall àndoon ca.
Fa la ñuy basé wu pour mën a recruter. Donc loolu aussi ñu bëri xamuñ ko. Laaj na tey ji aussi ñu toog fii ci Louga expliquer nit ñi ne léegi nii la mbir mi doxee. Bu ñu aussi demee, dina am un agent qui va rester ici au niveau du bureau relais pour dimbale xale yooyu ñu mën a bindu sur la plateforme ba am seen numéro comme ni ñu ko demandé au niveau de la fonction publique.
Ke ngeen di dégg moo di Amadou Diallo, di coordonnateur bu li nga xamante ne ji mooy PAMA, doon indi leeral ci micro Thierno Fall. Waxtaane xibaar yu ñeel wàllu bitim réew ak ki fi jiite woon i jamono réew Mali di Amadou Toumani Touré. Ginnaaw bi mu faatoo keroog 10 fan ci weeru novembre, ab néewam yegg na kon ca réew ma. Ñu fas yéene koo dëjal ci réew mi talaata ji di ñëw, yem ak 17 ci weeru novembre bu 10 heures jotee. Ñu koy rendre hommage ca place d'armée bu génie militaire nekk kon ca diwaanu Bamako. Wàllu tàggat yaram ak équipe nationale bu Sénégal gi toll ci jongante ñeel réew yi ñuy segg ngir ñu mën a bokk ci Coupe d'Afrique des Nations Cameroun 2022. Gaynde Sénégal yi, ginnaaw ndam li ñu am keroog ca stade bu Kees seen diggante Guinée Bissau 2 bal ci dara. Fàttali na bit yooyu sax, bi njëkk Sadio Mané moo ko dugal ci penalty, beneen bit ba moom Sadio Mané moo ko passe footballkat bi di Opanguet mu dugal ko. Ndam li Sénégal am 2 bal ci dara. Ñoom waa Sénégal nag war a daje kon ak équipe bu Guinée Bissau. Match bi di amee gile yoon ca Guinée Bissau. Match boobee dimanche lay doon bu 16h jotee. Leeral rek ne gaynde Sénégal yi, bu ñu amee ndam ci boobule match, seen qualification ci Coupe d'Afrique des Nations Cameroun 2022 dafay taxaw. Waaye match bi kon suba ci dimanche ji lañ koy football seen digg Guinée Bissau. Ca Guinée Bissau lay amee bu 4h ci ngoon jotee. Loolee moo tëj xibaaru digg bëccëg gi ci Télévision Futurs Médias. Amoon mbégte mu yaa àndoon ci ak yéen, gërëm it ñi ma ci àndaloon, mu di équipe bu rédaction bi. Xibaar yi dina dellu siwaat ci Télévision Futurs Médias, 19h30 lay doon bu ci Yàlla àndee. Mbokk yi, Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm.